Sànq yaa ngi wax ni virus bi, bi mu ñëwee lañ ko waroon a ngénte, dañ ko war a utal suñu tur bopp. Ma delluwaat ci professeur Malick Ndiaye, lu mu waxoon ne virus bi, bépp làkk bu nekk ci biir réew ci Sénégal gi, dañ ko waroon tuddee tur, bañ ko tuddee Covid. Alors tey, est-ce que loolu dafa doy sëkk ngir ñu am suñu stratégie bopp, wala est-ce que dañu war a continuer di roy Occident, népp lu ñu koy respecter, mesures barrières ak et cetera, ñu defee ko noonu?
Il faut ñu am suñu stratégie bopp. Xam nga, affaire bi muy soog a ñëw, mën nañu d'accord ni daf la bett, mais mu am fu mu tàmbalee. Dafa tàmbalee Chine, après ñëw Occident balaa muy ñëw ci ñun. Donc bu ko defee, comme ñooñu am na lu ñu jéemoon, mën nañu comprendre, xel mën na nangu ni comme bett nañu, nañu xool ñenn ñi li ñu commencé woon, ñu commencé noonu. Mais bi ñu demee ba jëmmi jamono nag, da ngay defaraat sa yëf, xool yow sa penc nu mu bindoo, nga daal di koy doxalee noonu. Alors ñun suñu penc dafa am nu mu bindoo. Ñoom, xam nga, dandante yomb na ci ñoom, tubaab yi.
Dëgg la.
Mais ñun dandante yombul ci ñun. Ñu dañuy nuyoo, dañuy saafonte, dañuy dem ngénte, dañuy dem xew, dañuy dem jàkka, dañuy dem et cetera et cetera. Bu boobaa nag, il faut nga xool naka ngay jëlee mbir moomu mu ànd ak yow fi nga dëkk. Mais mënoo jël ñoom nañuy def exactement, nga bëgg a koo jaaree noonu. Bu boobaa dafay am ay jafe-jafe.
Alors ci wàllu communication, le fait que ñu gis président de la République di def tournée ci biir Covid 19 bi, est-ce que amul dara lu mu yàq ci waa Kër Docteur, seen stratégie de lutte ak perception bi nga xamante ne ni askan wi amoon nañ ko ci mbas mi?
Mais bien sûr, parce que docteurs yi wax nañ ne troisième vague ñi ngi ko doon sentir avant président di def tournée. Mi ñi ngi doon gis ni pente bi mi ngi ñëw nànk-nànk. Muy benn bi ci topp moom mooy gisoon nañ ni pays européens yi troisième vague bi agsi na fa. Donc ñun mënoon nañu xalaat ni troisième vague boobu mi ngi ñuy yoot. Donc président de la République jóg ni tournée économique lay def. Bu dee tournée économique, da ngay dem wax mbirum koom, ñi nga xam ni ñoo ŋànk bay bi, sàmm bi, napp bi, looy installé et cetera, nga dem. Mais ñëpp xam nañ ni tournée économique bi tournée politique la. Ñëpp xam nañ ko. Mobilisation boo xam ni kenn xamul nu mu toll, te ña fa doon nekk ñu ci bëri kenn takku ci masque. Loolu moom mooy dëgg. Maintenant loolu mu nekk responsabilité bu rëy. Maintenant li ci des mooy après lu ñuy def. Est-ce que dañu am droit ni comme moom def na loolu, léegi nañu bàyyi? Léegi comme moom def na loolu, léegi actuellement responsable moo tax ma sànq ma la doon wax ni nañu jiital ñi nga xam ni seen xam-xam màcc na ci, politiciens yi dem toogi ñi ne le. Ñi nga xam ni ñoom ñooy professionnel de la santé, fi mu toll nii ñoom ñoo war a jël kàddu wax. Ñoom bu ñu waxee li ñuy wax, ñu teg ko ci xam-xam kese, maandute, ñu tënk suñu bopp ci ñoom lañ ñu tigtal. Mais politicien boo xam ni dafay dem mobiliser nit ñi, kenn takku ci masque, ba pare ñëw ne leen léegi bu kenn dem tabaski ji, na ñëpp toog, nit ñi duñu la mën a dégg.
Mais est-ce que loolu indiwul tey une rupture peut-être de confiance entre Sénégalais yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jiite? Bu fekkee
Mais loolu yàgg na, rupture de confiance bi du ci lii.
Waaw, parce que yaa ngi wax sànq ceux qui sont toujours dans le déni, mais est-ce que du rupture de confiance boobu moom moo dem ba ñenn ñi duñu ko gëm wala dañuy jël mbas mi rek def ko yëfu nguur, yëfu état?
Mais bien sûr, c'est-à-dire que ñu ci bëri da ngay wax ñun dañ naan la politique la. Ñu ci bëri dañ naan la yéen a ngi gëm mbas mi ci affaire politiciens yi, ñoom ñoo koy entretenir. Dafa am luñ ci soxla, dafa am luñ ciy wut, dafa am complot. Ñuy wax la thèse complotiste. Mooy rupture de confiance totale boobu. Mooy ñi nga xam ni dañ naan ne mbas mi am na fi, nañu moytu, ba pare ñoom li ñuy def amul dara lu ciy wane moytu. Tournée économique boobu tournée politique la. Mobilisation boo xam ne bañ ca jógee musiba moom moo am. Loolu amul benn argument bu mën a ñëw défendre ne loolu amu ci benn impact. Amul, amul. Donc loolu am na ci impact bu rëy.
Am na ñu wax ni sax loolu moo ko tasaare d'ailleurs.
Non, loolu am na ci impact.
Ñi demoon ci tournée boobu, après ku nekk da nga ñibbi ci localité bi nga nekk, on sait jamais.
Loolu am na ci impact bu rëy. Donc aujourd'hui li ñu war a def mooy situation bi mel na nii, doy na waar. Rappelé nañ ko léegi. Démb dégg am na plus de 30 morts.
31.
31 morts. Mbir mi di indi ay jafe-jafe yu doy waar. Man maa ngi jógee Thiès tey, ñu may wax benn soxna boo xam ni dafa faatu, waaye mujj nañoo sauver doom bi. Dafa ëmboon. Sauver nañu doom bi finalement. Mais yooyu yëpp te du kooku rek, ah, ñoo xam ni dañu ëmboon, ñi affaire bi dal leen. Yàlla def jotuñu ñàkku xëy na, mais affaire bi sonal na leen. Mais finalement dañu mujj jàll, soxna si, xale yi la ñuy mujj sauver. Alors situation boobu nag bu amee, Il faut que nit ñi ku ci nekk nga jël sa responsabilité.
Cette psychose bi nga xam ne am na ci jigéen ñooñu nga xam ne tey dañu war nu lor, ku ci war nu lor amaana di xalaat Covid 19 bi ñu wax ne exemple hôpital Dalal Jàmm rek am na fa juróom-ñett ñoo xam ne am na ko, am nañu ko. Ñenn ñi bi ñu leen di sauver sax dañu ñàkk seen doom. Ñu génnee démb benn communiqué boo xamante ne vaccination obligatoire ou bien conseillé, très conseillé même ci ñooñu nga xamante ne ñoom ñoo war nu lor. Ñooñu naka lay def ci ñoom psychologiquement bu fekkee ne waaw?
Non, dafay metti psychologiquement, nit bi dafay tiit. Léegi nag foofu dafa laaj, xam naa ni am na ci CTE yi ñu teg fa psychologue boo xam ni moom mooy delloo si nit ñi, moom mooy wax ak nit ñi, parce que dafa baax ñuy def communication santé. Maanaam ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci mbirum santé ñu wax ak nit ñi, mais dafa baax aussi psychologue yi ñu leen di jox parole, ñuy dalal nit ñi. Loolu dafa am importance trop. Moo tax diine ji am importance aussi. Ñaan bi nga doon wax léegi, wax nañ la psychologiquement c'est important. Parce que dina delloo si nit ñi ñu xam ne nag après tout Yàlla moom moo fi nekk. Et c'est important, maanaam ginnaaw lépp wala balaay lépp Yàlla moom moo fi nekk. Donc ñu am gëm-gëm boobu, mu ñu am yaqin ni Yàlla moom moo fi nekk te lu ko soob moom mooy am.
Et pourquoi Sénégal amuñu cette culture? Yaa ngi wax que waroon nañu am un psychologue boo xamante ne war na topp jigéen ñooñu, ñi nga xamante ne dañ leen marginaliser, ñu am Covid. Ay jamono doon nga proposer lu mel noonu, ñu suivre leen, mais dañu seetlu ne suñu méngalee suñu bopp ak yeneen dëkk yi, amuñu cette culture. Boo amee jafe-jafe wala boo tiitee jàq nga dem gisi psychologue mu waxtaan ak yow dalal la. Lan moo mën a dindi loolu tey?
Waaw, loolu Mais loolu dafa am solo li nga laaj nii léegi, parce que ñun suñu penc yu njëkk yi dañ doon am psychologue, maanaam penc yi boo amee jafe-jafe am nga koy waxtaanal.
surtout à ce stade de la maladie.
Da ngay dem ci nijaay waxtaan ak moom, presque psychologue la woon. Nga dem ci maam waxtaan ak moom mu dellu si la. Nga dem ci bàjjan waxtaan ak moom mu indiwaat la. Mais léegi yooyu dafa commencé manqué. Boo dégg foo dégg ñuy wax bàjjanu gox rek, bàjjanu kër amu fa.
Dëgg la de.
Léegi
Appartement yi xat ba bàjjani xajuñu ci appartement yi.
Waaw, léegi nag bu ko defee ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon psychologue yi nekkatu fi, donc il faut ñu dem ci psychologue yi nga xam ne moom la ñuy xam institutionnel yi. Ñooñu nag doon na baax ci feebar bi ñu gën ci dugal seen loxo. Ci communication moom laay wax encore une fois, ci communication bi il faut ñuy gën a feeñ, il faut ñuy gën a dem ci plateau yi di indiwaat nit ñi, di waxaat ak di wax ak nit ñi. Ñenn ñi nga xam ni dañu dem ba seen xel jaxasoo, wax nga dëgg, ah, jigéen boo xam ni dafa ëmb. Ci situation bii ñu toll ak ni ñuy waxee ñi ëmb yenn saa yi dañuy am ay jafe-jafe. Déjà ëmb rek dafa metti, ëmb rek dafa metti. Léegi feebar bi ñëw nekk beneen mettit. Léegi nag psychologiquement, maanaam sa xel indi jaaxa-jaaxa, mu nekk beneen mettit encore. Loolu doomu aadama pour mu dékku ko dafa metti. Donc il faut que boroom kër yi déjà ñu accompagner leen ba ñu mën a accompagner seen soxna yi ëmb. Parce que ki nga xam ne mooy boroom këram moom mooy premier psychologue bi. Kooku il faut moom tamit ñu waajal ko, dëgëral ko ba mu xam nan lay jëflante ki nga xam ni moom moo ëmb. Yenn saa yi moom bu ko indilee beneen métit, mbir mi dafay gën a jafe.
Alors bëggoon naa ñu aborder li nga xamante ne moom la ñu dippee fétichisme, ndax gis nañu Lobé Ndiaye bi nga xamante ne ki ko faat nee nañu présumé meurtrier la, loolu la ñu koy wax, ñu teg ko loxo, muy koo xam ne dafa doon sëriñu tariyaax. Gis nañu le phénomène Kounkandé ci société bu mel nii nga xam ne saa bu ñu xëyee gis ci réseaux sociaux yi, gis ci statut yi, gis ci waxtaan yi mbirum Kounkandé, mbirum xar géej gi, mbirum fétichisme fii, dem di ñaanlu ba mu jaral la peut-être yenn yi ak sëriñ si nga xam ne dañuy wax te li ñuy wax amaana du doon dëgg. Loolu également société bi ni ñu ci mel présentement, lan moo ko mën a expliquer en tant que psychologue?
Société bi dañu am ci li ma gis ñaari feebar yoo xam ni dafay yombal sëriñu tariyaax bi liggéeyam. Feebaru mu njëkk bi mooy dañoo bëgg am léegi, maanaam naa ko am nu mu gën a gaawee. Beneen feebar bi mooy dañuy xaw a soxorante ci suñu biir. Donc kee bu mu am. Donc mën naa am nu mu gën a gaawee. Kee bu mu am. Léegi loolu day yombal liggéey sëriñu tariyaax. Nga dem ci moom mu defal la benn téere ne la demal ci ëwkat bi, mais bu koy ëw na ci dugal pièce dërëm 5 francs wala juróomi dërëm. Mun la nag téere bi dee ko takk ci sa loxo ndeyjoor, mun la tànk yaa ngi koy takk di nga am xaalis. Daa di waat ci bo Yàlla yëpp ak yeneen yëpp. Wax na dëgg, parce que sànq yaa ngi koy takk, yaa ngi ci def juróomi dërëm ci téere bi.
Yaa ngi am juróom.
Léegi yaa ngi am juróomi dërëm, nee na la saa yaa ngi koy takk rek yaa ngi ànd ak xaalis. Est-ce que seetlu nga yow boo demee ci kiy defar rajo, Boo fa fekkul benn rajo, da nga naan kii xamul dara. Boo demee ci kay defar rajo, nga fekk fa rajo yu bëri yu yàqu, nga ni kii moo mën. Loolu tamit, mais.
Loolu ci ñun sénégalais la en fait.
Tey c'est la société en fait, on parle société.
Xam nga loolu la, boo demee ci garage yi, loolu la ñu tuddee meeb. Meeb maanaam boo demee gare routière nga bëgg a dugg oto, da ngay fekk gars yi toog ci oto bi, mel ni oto bi dafa fees.
Dëgg la.
Fekk ay, waaw, fekk ay apprenti la yooyu. Yow boo ñëwee nga dugg toog, daan léegi oto bi fees.
Si.
Keneen dugg toog, keneen dugg toog, bu ñu demee ba mat juróom, nga gis leen ñoom ñu commencé di wàcc par kenn kenn.
Dëgg la.
Loolu la ñu tuddee meeb. Léegi nit ñi nag, boo àndul ak sa xel, da ngay yomba meeb. Da ngay yomba meeb. Bu donc ñooñu tamit xam nañu naka la ñuy jaar ba meeb ñenn ñi, ba yóbbu ñenn ñi. Mais ñu ci bëri nag, parce que dañoo amul dëgërluwaay. Moo tax dañuy del lépp, dañ koy delloo ci yar. Dama ko yàgg a wax ni il faut ñu delloowaat ci yar ci kër gi. Daf lay def dëgërluwaay boo xam ni du lu ñëw rek mooy ñëw fëkk la yóbbu. Il faut ñu def yar ci pénc mi. Il faut ñu delluwaat ci ay modèle, ci ay royuwaay. Dañu nekk ci dëkk boo xam ni léegi royuwaay sax daf fi jafe, parce que ku def lu baax dinañu fexe ba gàkkal la pour wane ni ñëpp a yem. Mais loolu amul, ñëpp yemuñu. Gis nga, Yàlla waxul kenn dara, wax ju yàqu la. Yàlla am na ñu mu wax, da nga naan Yàlla waxuma dara man. Xam nga moo tax il faut que ñu penc dafay am royuwaay. Am na ci ñoo xam ni def nañ fi liggéey bu rafet, am nañ fi way bu rafet. Baax na suñu ndaw yi xam loolu, ñu nàmpatal leen ci loolu. Ñu am yenn tey jii boo demee États-Unis, xale yi dañ leen di tere ñuy wax USA. Da ngay wax United States of America mu mat. Parce que loolu dafa sell, dëkk bi dafa sell. Mu màgg ci xolu xale bi.
Maintenant, lan moo ci war a nekk? Peut-être société bi am na ci part de responsabilité, mais un état organisé, nit toog rek ci paqusam woote fa, ay nit di ñëw di dugg ak a génn, loolu état amu ci benn bët bu mu war a xool bu baax a baax ñi nga xamante ne peut-être ñoom lañ dippee des charlatans, te ñu sañ leen ko wax aussi, pour régler ce phénomène.
Moo tax yenn xale yi di wax ni Sénégal léegi comme rido may nga ku ñëw dugg.
Waaw, parce que gis nañu benn cas boo xamante ne c'est à Ziguinchor, c'est un présumé meurtrier la ñu ko mën a tuddee ba tey, mais koo xamante ne ci journaux yi, information yi, dafa rend xale bi parce que jinneem moom moo ko laaj. Autant de drame yoo xamante ne ci yooyu lay jógee. Lan la moo ci war a nekk taxawaayu état?
Waaw, il faut que ñi nga xam ne ñoo ŋànk état bi, ñoom ci seen wàllu bopp ñu bañ a dem foofu. Foofu nga foog ni ñan ñoo fay gën a dem? Ñi ngi jëm ci ay élection. Am na ci ñoo xam ni boroom xam-xam yi wane nañ ko ni Afrique de l'Ouest ñu ci bëri dañoo gëm ne boo jëflanteeg puune albinos yi, ñi nga xam ni seen kii dina am wërsëg buy dal ci sa kaw. Ñenn ñi dañuy jël sax seen cër yi. Fi mu toll nii léegi ñu commencé làqatu. Waaw, léegi kooku nga ni na organiser loolu, fekk moom coppam ci loolu lay dox. Y a un problème. Donc ce que je veux dire moom mooy li gën a efficace mooy ñu waajal nit ñi. Gis nga, nit da nga koy waajal ba nga xam ni moom day am dëgërluwaayu boppam, mais mënoo teg toujours di ko surveiller. Waajal boobu nag ma ngay tàmbalee ca kër ga. Donc dafa am nu ñu daan waajalee ndaw bi ci biir kër gi ba nga xam ni bu ñu paree ci moom, dafay nekk koo xam ni def nañ ci moom luy koy permettre mu am dëgërluwaay ak fu mu mën. Gis nga Seydi Hadj Malick Sy, tubaab yi dañuy soxla sa doom.